Ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, kon nag mbokk yi, tey jii nag la mardi, askan wi 199 000 waxtu la ci daan toftalu rek. Tey jii mooy li ci toftaluwaat. Ku nekk xam na ne nag mardi bu nekk, maanaam talaata bu nekk, nu fas yéene rek ànd ak sunu papa Xurmbege ci loolee di wolofal. Ñaareelu ponk bi nag doon benn pàcc mu di nag mbay miir bi nekk nii ci waxkaay bi tontu aada ci yàppandal gi nag Abdoulaye Jóoba Juba ayca. Voilà, kon nag mbokk yi, foofu nag la ñuy daal di dikkee ànd ak sunu papa Xurmbege ci loolee di wolofal. Góor gi Xurmbege, neel tekk te boo nee tekk, tekk wan la yoon. Waa loolu moom lu mu.
Ah, jërëjëf tonton Ada. Xam nga Wolof Njaay li ñuy faral di wax rek, waxee ba yuuram jeex muy waxantu. Xam nga nel tekk, boo ne tekk, tekk won la yoon. Ku ne tekk nu muy wone?
Looloo ma ca jaaxal.
Ku ne tekk lu muy digle?
Looloo jaaxal ñëpp.
Ku ne tekk ne nga kamm.
Nga teg foofu sa baaraam ba talaata bi di ñëw. Voilà, kon mu nekkoon papa Xurmbege ci loolee di wolofal ak gindi yi mu nu gindi. Kon nag askan wi nu daal di wëlbatiku naka dal ci miir bi, gaafi dégâts yi njombe yi mu ñelu gaa fi tëddee.
Voilà tonton, fi ñu koy tàmbali nag RDV 2 avril.
RDV.
Waaw.
Ñool.
Seen émission bi ñuy wax 35 minutes ak.
Waaw.
Kii ni ñu koy wax Maam Astou Kane.
Waaw.
Yu maasu ndeysaan. Sama booy ba. Moo koy def.
Waaw.
Moo tax moo koy seetaan. Mbiru ci affaire indépendance daal la ñu def histoire Sénégal.
Waaw.
Waaye seen infographie bi ñuy wax Bangoura Amar.
Waaw.
Grand kooku nilaar na.
Bangoura lu mu liggéey, lu mu def?
Bangoura daal.
Waaw.
Ñi ñuy interviewé ci biir reportage bi.
Waaw.
Ñëpp mu tudd leen Ibrahima Bakhoum, journaliste politologue.
Laa ilaaha illallaah.
Bakhoum ñëw mu tudd ko Ibrahima Bakhoum politologue.
Muy yin.
Beneen waaja ñëw mu tudd ko Ibrahima Bakhoum politologue. Dootoo xamante kuy baax yow daal yaay xam comme sama classe gi.
Waaw.
Am culture générale xam maintenant Ibrahima Bakhoum.
Oh Bangoura, mais kii xamul dara.
Xamul to moom kay, loolu moom dëgg dëgg.
Non mais kii aayul quoi. C'est que genre yi waruñu leen di recruter.
Aayul Grand infographie nag.
Waaw.
Dafa mel ni semaine bi dañoo raakaaju.
Non, taxawal, taxawal ndànk. Na ko Jupiter dàq wala moom mu dem miir ba?
Non, du Jupiter, Jupiter DTV la.
Ah ok.
RDV la.
Ah, RDV.
RDV.
Voilà, kon Bangoura taxawal nañ ci miir bi. Voilà, ak kan?
Grand ma jóge fa ñëw Walf TV 4 avril ba.
Waaw.
Spécial ba.
Waaw.
Spécial 4 avril ba.
Waaw.
Xam nga ñoom lu ñu ne tapp seen caméra seen mi kii télé ba.
Ca écran ba, waaw.
4 avril 2019, fête de l'indépendance.
Muy ñoom dañu juum ci année bi wala lu leen dal?
Ma ne boo xëj na dañoo juum.
Waaw.
Ñu jàppee ko doon ba fee.
Mu yéen.
Rediffusion ba ca guddi ga.
Waaw.
La même chose a fa nekkaat rek.
Même année bi ngay wax nii 2019.
Waaw, ñoom kay yóbbu nañ ko, ñoom kay yokk nañ at bi. Yokk nañ at bi daal, def nañ ko 2019.
Mais ñi xamul dara.
Grand infographie maa xalaa dañu jël booy yi nga xamante ni ci téléphone yi la ñu nekk envoyé message bi sax xeetu message yooyu. Et ñooñu lañ jël rek def leen ay infographe.
Xoolal ma de, noonu taxaw ci miir bi.
Ah.
Noonu taxaw ci miir bi, taxaw ci miir bi rek.
Waaw.
Way i mooy lan?
Grand ma jóge fa pare gu ma de.
Waaw.
6 avril.
Waaw.
TFM. 19h30 ba.
Waaw, dafa ndànk kuy dem ci miir bi Walf?
Walf, Ousmane Sène.
Voilà, Ousmane Sène.
Moo def émission ba te mooy chef ba.
Voilà kay, Ousmane taxaw ci miir bi.
Voilà.
Voilà, ak kan?
6 avril grand.
Waaw.
TFM 19h30 bi.
Waaw.
Benn élément ci Modou Lo. Ñu infographe bindal ko Modou Lo lutteur.
Illa.
LI Modou Lo lutteur.
Non.
Lutteur.
Wa mais non, c'est que rajo yaa ngi toj réew mi quoi ak télé yi.
Waaw, non, télé yi kay gars yi.
Mais télé yee ci raw.
Xëy jël ay Samba Sura Bali rek jox leen infographie bi.
Wa mais lii pour lan?
Leen neex noonu da lañ ko jàppee.
Ñu ne yaakaar télé fowukaay la quoi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Non, léegi TFM kuy dem miir bu?
Astu Mbène waa rédaction ba.
Asumel man.
Wala waaw moom wala kii rek. Aïssatou Diop Fall na ci jóg ko ci tànn baax na.
Non. Non, c'est que nag boy fi nga dugg nag fii dara arrangé wu ma fi nag. Ci ñaar ñii.
Non, ah.
Ah, c'est que Aïssatou Diop Fall sama xarit la.
Waaw.
Aïssatou Mbène sama xarit la.
Man sama jigéen la, mais grand dañuy liggéey.
Ah.
On travaille.
Waaw, d'accord, dañuy job. Mais nag man je préfère nu yóbbu Ndiaga Ndour mais miir.
On job. Njaga.
Oui.
Njaga dafaa nekk.
Waaye ki nan ko ndulli nga naan ma Ndiaga dafaa ne.
Njago de dee doo nga ko dese TFM de.
Ah.
Dee li ñuy wax directeur.
Waaw.
Rek moo ko dese foofu de.
Ah, kon amatu fa dara.
Dama lay wax rek, xaw moo ndax dama lay wax rek de, bu ma dugal de.
Ah.
Dama lay wax rek.
Ok.
Waaw.
Waa léegi xam nga ñuy def.
Waaw.
Xool directeur commercial ba ah.
Waaw.
Ak kayor marketing.
Waaw.
C'est-à-dire ñoom jeex ñoom ñëpp.
Waaw.
C'est que nag ñee tam.
Surtout Dieng, surtout Dieng.
Ah, utub dërëm rek.
Surtout Dieng.
Ah, Ibrahima Voilà, Ibrahima Dieng taxawal ci miir bi.
Surtout Ibrahima Dieng. Jël Ibrahima Dieng teg ko fay.
Taxawal ci miir bi.
Ibrahima Dieng fee.
Voilà, kon mu naan Marie yow taxawal nañ ci miir bi sa njoolaay, voilà.
Ousmane Gueye nag la mu def 6 avril moom ñemewu ma koo wax.
Ku Ousmane Gueye?
Booy Ousmane Gueye.
Ousmane Gueye bi ne fi.
Ousmane Gueye benn.
Bi nekk fii.
Li infographie def yëpp, li mu def a ko raw.
Ah.
6 avril.
Waaw, lu mu def?
Booy Ousmane Gueye.
Waaw.
Mer naa ko trop.
Lu mu liggéey, lu mu liggéey?
Dañu bàyyi Ousmane Gueye bi ñu jox rajo bi.
Wala lan lu xew?
Anniversaire u kii ba nelawu Abdou Latif Gueye ba.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Mu topp ca rek Coulibaly ga.
Mu yéen.
Ah, pour lan loolu? Sunu grand bu xattaaral boobu.
Mais kii ëppal na ah.
Ah.
Ousmane ëppal na de.
Waaye Ousmane kay ni mu ëppalee sax du ndànk.
Ah.
Ni mu ëppalee du ndànk.
Voilà, yéen taxawal ci biir bi.
Voilà.
Voilà, kii Kii Dieng ñëwal, Ibrahima Dieng kaay.
Ma taxaw. Voilà. Dieng moom dooral ba muy bëgg a dee.
Ah.
Dooral de.
Waay yow kii.
Do Dieng moom jox naa la fa weer.
Defal ndànk rek, man yéen seen yi ngeen.
Damal, damal xaañal.
Man.
Damal xaañal.
Xaaral rek.
Dieng xamoon nga ne bis bi dina jot.
Bàyyi ko man rek, kii dama ko yàgg xiif.
Yaa ngi toos kese.
Et puis kii dafa changé léegi, dafa exagéré.
Grand, grand.
Non.
Grand.
Non, dafa ndànk rek.
Booleel sama xiif ak sa xiif.
Non, yow noppi rek.
Boole ca sama xiif ga.
Noppi rek.
Boole ko ca.
Taxawal nii, voilà.
Voilà, doy na, doy na grand, bu ci dolli leneen, man bii rek neex na ma.
Mi ngi sañe, mi ngi nii sañe.
Waaye jox ko al naa ko may koto.
Yow wax la Marie rek.
Ah.
Marie.
Hay. Man de xam naa yàq na ma lu ne.
Waaw, waxtaanal xam moom rek.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.